Maa ngi nii chez Kanel Beauté, Kiné maa lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, petit maman.
Ci loo nekk nag?
Maa ngi fi rek.
Namm naa la de.
Maa la raw.
Waaw, man a Chou TV kontaan rek si yow rek.
Billaay, maa leen gën a kontaan.
Yaa ngi def tooy def jongo ma, macha Allah.
Ah, tey vendredi bee ko laaj.
Ah, vendredi bi tey loo ñuy proposé?
Tey nag maa leen di proposé benn gommage.
Gommage.
Gommage bi nga xam te ne nii yomb na. Neex naa defar.
Waaw.
Te aussi ay lekk kese lañ koy defaree.
Lekk mel ni.
Lekk mel na ma.
Kiné moom doo wax dara sa gémmiñ lu normal.
Déggoo li ma la, limon bi dina am sa waañ.
Waaw.
Nescafé bi dina am sa néeg.
Dëgg la.
Suukar bi dina am sa néeg.
Waaw.
Huile d'olive bi aussi dina am sa waañ.
Ah, loolu da yomb na.
Kese.
Loolu kese.
Sa kanam belli.
Dégg Ëpp na.
Daal di sàjj ba yàqu. Topp mi ñu dem.
Ay ca ñu dem. Ah, Kiné nii.
Ñëw fas Ah waaw, citron bàyyi nii, daggal naa ko ba pare sax.
Am na citron.
Xaaral ma commencé. Citron bi mën nga def benn xaaj bi rek parce que benn xaaj bi dina baax.
Ah, d'accord. Citron vert bi daal moo gën.
Waaw, moo gën, waaw. Moo ci gën a baax pour nga def ko.
Léegi doom yi dañ ciy bokk, dañ koy
Non, doom yi dama koy dindi nii.
Ah, d'accord.
Am na citron yi nga xam ne sax amul doom.
Waaw.
Mais bii moom xam naa dafa gën a baax rek.
Waaw, mu bëri ay doom nii.
Bari ay doom yi. Moo tax ñu ñëw, ma ñëw ci huile d'olive bi aussi.
Ah, huile d'olive ngay def nii.
Huile d'olive benn kese baax na. Kon ñëw ci Nescafé bi. Nescafé mën nga ko bës tuuti ba mu xaw a lii.
Moom moo ko. Maanaam moom ngay utiliser sa kanam.
Ah, gis nga de, avant ngay ñëw damaa def sama gommage bu baax. Boo defee gommage, boo defee maquillage, maquillage bi day toog te da ngay belli.
Dëgg la.
Waa ko bàyyi ku la jëlloo sama limon bi.
Ah, ci boole ci bokk ndeyam. Comment les vidéos.
Ah, cobaye bi kat.
Ah, ma ne ko def ko musique yoo xam naa la man ma léegi rafet rek dama la faale.
Léegi xoolal, ñu ngi def Nescafé bi.
Ah.
Nescafé bi jëru nga koy toj ba muy toj bu baax parce que dama bëgg booy gommage encore mu ciy àndaale di dugg ci sa biir peau yi. Xam nga café moom dafa baax.
Waaw, café dafa baax moom.
Même café Touba bi boo ko jëlee seggit bi noonu sax nga def ci sa huile kese di ko balaa ngay sangu nga commencé ko sa kanam aussi.
Café Touba.
Waaw, café Touba bi biñ seggee ba pare.
Waaw.
Léegi seggit bi noonu nga daal di koy jël, daal ci def sa huile balaa ngay sangu nga commencé sa yaram aussi dafa baax. Léegi suukar bi la ñuy def nii. Il faut ma dolliwaat beneen couvert huile d'olive.
Lii tàngoor comme seet dañ koy utiliser quoi.
Waaw, tàngaay ak seddaay yëpp mën na nekk parce que luy raxas kanam moom aajowul tàngaay ak seddaay. Mais booy xool nag tàngaay bi la gën a lii ba sa tàngaay bi sa kanam bu setee moom, booy génn mën ngaa bañ a def sans maquillage. Xam nga maquillage tàngaay moom musiba la.
Dafa metti.
Voilà, man am na yenn genre maquillage yi nga xam ne sax dina ko mën a téye, mais am na genre maquillage yi nga xam ne boo ko defee moom boo génnee di nga mere sa bopp.
Ne ko tey nga dee.
Di nga mere sa bopp mere bu garaaw.
Waaw.
Aussi ñi nga xam ne dañoo am ay peau grasse aussi tamit baax na si.
Baax na ci ñoom.
Léegi damaa bëgg café bi doon ñi daal di ciy des.
Waaw.
Comprendre moo tax ma daal di jëlaat café bi dolliwaat ko si. Xam nga ne lii yomb na.
Yomb na kay.
Sa kanam set wecc.
Nga daal di belli mel ne la neex.
Nga daal di Belli. Instant bi pare nañ suñu gommage, petit moment.
Pare ala am ne gommage pare na nii ah.
Waaw, gommage bi instant bi pare na.
Léegi kan nga koy appliquer ci kanamu kan?
Instant bi nag maa ngi ñëw sama cobaye bu ñaawul bi.
Ah, elle est toute belle, macha Allah.
Ci kanam gi. Mu gën a jongo.
Waaw, macha Allah.
Toj.
Kii mooy suñu la reine du jour.
Ah waaw.
Soxna si, noo tudd?
Fatou Thioune.
Fatou Thioune Mambam bi, ah. Yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant.
Mais daal da nga sant daal gommage sa kanam nii daal.
Waaw, gis nga temps yi xam nga dama xaw a ñuul.
Ah d'accord, ay impureté moo nga sant sa kanam gi daal. Dafa xaw a diis daal. D'accord, aca ñu commencé.
Kon ñu commencé.
Pourquoi nga njëkkee ci lex yi?
Waaw, parce que côté yi nii moom la peau grasse yi di ëpp.
D'accord.
Surtout côté bii fii, mais côté bi mën nga koo raay tuuti rek parce que xam nga peau bi moom Daa xaw a sensible, surtout kanam.
dafa sensible. Mais dégg naa booy gommage da nga war a raxas sa kanam avant ngay gommage.
Non, jaru ko.
Jaru ko.
Raxas kanam bi jaru ko parce que ñaar yëpp raxas la rek.
Waaw.
Te bii sax moo gën a lii parce que bii da ngay bomb.
Waaw, ah booy gommage da ngay bomb.
Waaw, da ngay bomb.
Pour mën na nga ñëw diw nii rek daal di bàyyi.
Ah, da ngay diw tuuti bàyyi ba gommage bi dugg ci peau bi tuuti. Nga daal di ñëw na commencé bomb, mais booy bomb nag da ngay xool ni ngay bomb, am na partie yi nga xam ne waroo koo bomb bu baax, lu passé yii ak yii. Da ngay def nànk-nànk.
Dafa sensible.
Mais bakkan bi nii il faut nga bomb ko.
Waaw.
Ak côté yi ak côté sikkim bi ak jë
ak jë bi. Waaw, lu ci ëpp loolu moom fa la picc yeeg ak yu weex yi génn ci bakkan yi fa lay génne.
Fa lay dajaloo. Surtout bakkan bi nii sax moo gën a garaaw.
Waaw, d'accord. Li après ay ñaata minutes lay durer?
Dans 10 minutes rek ñu commencé ñëw bomb nag.
D'accord, ah dañ koy diw xaar 10 minutes nga doog a gome.
Xam ne affaire bi day dugg ci biir peau bi.
D'accord.
Léegi instant bi nag bala booy bomb na day fekk peau grasse yëpp génn.
Daal di jóg. Ok.
Nañ patienté benn 10 minutes.
Ñu xaar 10 minutes.
Waaw, mu xaw a dugg tuuti ñu ñëw commencé bomb.
Ne daa mel ni 10 minutes yi nga waxoon mat na de.
Waaw, 10 minutes yi mat na. Léegi dañuy ñëw nag commencé frotté kanam bi tuuti rek ñu def nii, voilà.
Ah d'accord, kon gommage baa ngi doo commencé.
Voilà, mu ngi doog a commencé presque.
Kii ne daa bari doole nag.
Ki dafa bari caaxaan barke Sëñ Tuubaa.
Ki nekk li ngeen daa sax nag suukar bu fàtte nag. Mu jàpp di la jaay doole nii. Catu bakken bi, catu bakken bi fii. Grimace yi muy def da ciy feeñ de, dañ naan yii kii moom daa sax daa bari doole. Léegi xaar, léegi pour massage bi ñaata nga koy defee, ñaata minutes?
Massage bi mën na, ça dépend rek parce que yow yaay xool rek fu peau grasse yi dem na ba dañ, après nga arrêté.
D'accord.
Mais massage bi jarul ay minutes.
Jarul ay minutes.
Jarul ay, parce que instant yi peau yi yëpp Waaw, peau bi yëpp tijjeeku na instant bi.
Pore bi tijjeeku na instant bi. D'accord. Yow bakkan bi ngay gën a appliqué instant parce que peau grasse foofu la ëppee.
Foofu la ëppee, waaw.
D'accord.
Bàyyi sa tuñ yi nga dajale ko, voilà.
Ki ni la doole jee bari.
Kanam baa ngi set rek.
Dafa saf. Xëcc.
Yor sa kanam bi ñu indi ko ñu la koy suturaal di la ko dindi mu ngay duuf.
Boo xoolee vidéo da nga xam ne kii ni mu koy daa saf. Mu xaw a tane sax danga koy masa naan waaye ni ngay def nii moom ko seetaan baaru daw. Dama ragal di gis naan kii moom bu la jàppee tey nga dee.
Dugal nga ko sama bët yëpp.
Nga gëm toll ni dama koy dugal nii sax, damay raay fii tuuti. Instant bi tout est bien.
Jeex na.
Waaw, jeex na.
Dañuy xaaraat.
Waaw, dañuy ñëw mu ñëw sëlëmu. Yaa ngi gis instant bii nii, gis nga boo xoolee ni dangay gis ni kanam gi lépp Impec.
Impec.
Peau yi dañ na, gis nga bakkan bi sànq ni mu commencé wu daay, gis nga xoolal. C'est vrai que bombe bi metti na, mais booy xool moom moo koy dindi, gis nga.
Ah, li mu dul gommage kanam gi moo tax.
Kii du gommage kanam gi moo tax. Ñu ngi koy doogay gommage, c'est la première fois.
Moo tax kay.
Mi ngi koy yëg.
Ndeysaan.
Mais masta bébé.
Daa metti xanaa. Daa dugg sa bët. Ah, daa mel ni sëlmu na ba pare de.
Kii kay dafa ragal rek.
Waaw, kii kanam bi set na di.
Instant bi moom kanam gi peau yëpp dañ na. Soo yomb na te neex naa defar.
Yomb na kay.
Te boo ko defaree belli.
Sa kanam daal di dégg jàmm.
Billaay.
Na kanam day sonn, dangay jékki sa kanam gi sonn.
Billaay, dëgg la. Kay gis instant bi.
Noo centré sa kanam?
Macha Allah, macha Allah. Mi ngi oyof, ritax, liis, macha Allah.
Macha Allah. Chez Kanel Beauté daal yaa tout.
Yaa tuuf, lépp a ngi fi, macha
Les conseils ñu dul gommage seen kanam yi, sànq dégg naa mu ne sànni xëy na doo gommage.
Du may gommage moom, sérieusement, mais kanam moom il faut ñu koy gommage, peau grasse yeeg picc yeeg yooyu mu leer.
Tache et tout moo Su ko defee foo taxaw ñëpp kontaan.
Oyof, voilà, kanam. Waaw kay.
Monsieur daal di bég.
Xool ni ma meloon ak léegi nii.
Waaw, sànq sa kanam yow daa
Tey jii boo gisee monsieur dina bëgg.
Kanam bi daa duu sax.
Dafa duu mu duu nooy nepp.
Ki ne ah, danga koy diw nii.
Non, dama koy lii, damay maasale lii bi pour mu mën koo protéger ci naaj bi ak lii bi yooyu.
Ah, d'accord.
Loolu moo tax instant bi gisuma.
Macha Allah de.
Te yaa ngi leer nañ.
Yëpp set na beeg moom.
Peau yi dañ na. Yaa ngi gën a.
Léegi looy conseil xale yi jigéen ñi?
Xale jigéen ñi nag, li ma leen di conseillé mooy li yomb na te neex naa defar, te chaque jour mi ngi nekk ci seen waañ mi ngi nekk ci seen kër yi. Di leen gommage seen kanam yi boo leen toogee ba ay côté ba 16 heures, ngeen dugg defar seen gommage ba rafet, daal di dugg sangu, def seen maquillage bu simple, daal di def seen lu baax, xaar seen borom kër yi ñu daal di ñëw. Parce que fii moom ku fi teewul sa borom kër ku ne, ah, dañ koy xëcc de, dañ koy nangu.
Ak a leer.
Sama genre yi nangu jëkkër jàmm
Ki ne kontaan nañ bu baax baax ci dalal bu ñu dalal. Remercier nañ aussi tamit ki nga xamante ne la reine du jour, macha Allah, def jongo ma. Am peau propre nii.
Ah, gis nga.
Daal di def jongo ma nii.
Benn nii.
Macha Allah. Chez Kanel Beauté daal yaatu, ku ñëw di nga am satisfaction totale.
Lépp a ngi fi, lépp loo bëgg Rek, soo ñëwee rek incha Allah ci Kanel Beauté, mi ngi nekk côté ité ci cité Aline Sow, ci ginnaaw ci cité douane bi.
Numéro téléphone bi.
Suñ numéro téléphone 77 732 92 18. Boo ñëwee ñu sàjjal la ba nga benn.
Waaw, allez, kon à bientôt ci yeneen jotaay, bye.